Ooy sama ndey, lii de 10 dërëm la, 10 dërëm. Li ngeen di gis ne 10 dërëm la, 10 dërëm, 10 dërëm, 10 dërëm. Pour Ousmane Sonko, dégg ngeen li mu wax. Fen ma see gis diffamation, simple diffamation, simple diffamation, ñu amende 200 millions. 50 000 sax bëri na si diffamation, 50 000 wala boog, astafurlah, xaama yokk tuuti, 1 million, 2 millions, 5 millions bëri na sax si cinq si diffamation, waaye 200 millions moo taxit. Dégg na li pro wax, nee na 10 dërëm doo ko laal, 10 dërëm. Waaw, il n'est pas obligé de payer. Dem leen ngeen jàng, yéen ñi xam droit, il n'est pas obligé de payer. 10 dërëm nee na doo ko laal, 10 dërëm. En attendant Yàlla def ñu génne, Yàlla def Sonko jël réew mi 2024, ba xam lépp dina leer soobu suñu borom, incha Allah. Réew mi moomu leen ko ban bëgg kaa tong-tongee, moomu leen réew mi, dañ leen faloon rek pour un mandat déterminé, ñaari mandat, 7 ans, 5 ans, après mu jeex, ngeen jël seen bagage dem, keneen ñëw, voilà. Waaye bëgg fee sax éternel moo boy. Wax ju bëri baaxul, naa noppi.